Maaleykum Laay, naka mu?
Waaw, naa si ni.
Dañu ñëw fii ci marché bi tey, fekk la ngay defar ay masque.
Waaw.
Ñu lay laaj yow, masque yi, kañ nga ko tàmbalee defar?
Semaine passée quoi.
Ah, semaine passée.
Waaw.
Mais tissu bi nii, gis nañ mu weex, mais ban tissu nga koy defaree?
Bi percal la.
Ah.
Percal.
Ah, tergal la.
Waaw.
Benn couche rek lay nekk wala na nga koy doubler?
Non, dañ koy doublé.
Ah, na nga koy doubler.
Waaw, dañ koy doublé, waaw.
Ok, nii yow masque yi na nga am commande, na nga koy defar di ko jaay wala na nga koy maye?
Waaw, par ça damay ñëw di maye, par ça naa am commande, par ça damay ñëw jaay quoi.
Li ngay ñëw nii commande la wala na nga koy maye?
Waaw, yii nii commande la, daa am ñu ma ko laaj quoi.
Ah, dana la commandé ay masque.
Waaw.
Waaw, moo tax ñun tamit ñu jàpp, ñu bëgg a jàpp ci xeex bi, xam nga, dikk indi leen suñuy masque. Waaw, masque yi ñoo nekk nii, dafa am deux façons de couture, dafa am masque carré ak masque rond bi. Waaw, léegi masque rond Bii nii masque rond bi la quoi.
Bi nga takk nii, masque lan la? Sol ko ñu xool masque rond bi nu muy mel.
Waaw, bii boo ko kiiyee day couvrir lépp, day couvrir bouche bi, couvrir bakkan bi.
Gémmiñ bi.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Oui, ok, léegi yow masque yi yan tissu nga koy ñaw, yan matière la?
Waaw, tissu bii nii, waaw, percal la quoi. Bii nii wax art la. Bii nii beneen façon matière, maanaam tissu conteneur yi la quoi.
Conteneur.
Waaw.
Mais est-ce que yow sa tissu yi yow mel na comme tissu yi nga xamante ne si moom la masque yi nga xam ñoom la médecin yi di digle mel?
Waaw, ndax tissu yi, pour nga am masque bu normal, il faut que nga am tissu bu oyof. Pas tissu yi tal yooyu noonu tellement que mooy, mais bu oyof bi, ça ne veut pas dire que ne da ngay jël benn matière bi kii, il faut que nga doubler ko aussi tamit.
Double ko.
Waaw, soit da nga koy doubler ak papier filtre bi, wala nga doubler ko ak tissu bi ba pare soog ci teg papier filtre bi.
Doo si teg papier filtre bi, mu nekk trois matières yoo xamante ne si moom nga fi teg.
Waaw, comme ça après boo ko takkee, boo soufflé, air bi du génn, maanaam li ngay wax ci yow lay des.
Maanaam dara doo génn, doo mën a génn.
Waaw.
Daal tëf li doo génne ngelaw.
Doo génnee tëfli, doo génnee ngelaw, doo génnee dara, ndax loolu gars yi nee nañ dafa bokk ci li nga xamante ni si moom mooy transmettre maladie bi quoi.
Moom mooy tax maladie bi di propager.
Di propager wu.
Yow ni ngay waxee nii, xanaa na nga bokk ci tailleur yi nga xam ne ngeen def formation ni ñuy defaree masque?
Non.
Parce que dégg naa am na yenn tailleur yoo xamante ne si formé nañ leen ci loolu.
Non, ñun bokkuñu ci formation bi. Tout le temps dañuy déglu information yi. Bu ñu dégloo information yi, dinañ déglu médecins yi li ñuy wax. Par exemple nee nañ tissu yi, xam nga ni ko gars yi di ñëwee, dugg na fii, jaar na fii, ainsi de suite, xam nga. Mais ñu recommandé ne carrément pour matière bi gën a normal, il faut que ñu doubler ko. Boo ko doubler ci ngay gën a am Waaw, li nga bëgg quoi.
li nga bëgg. Yow masque yi na nga koy maye, na nga koy jaay wala commande la?
Waaw, par exemple yi nii carré yi commande la. Waaw, yii maanaam politiciens yi ñoom ñoo koy indi fii def commande.
Kon na ngeen di faral di am ay commande?
Waaw, commande yi ça dépend, mën nga am 200, 300, 400, ainsi de suite. Waaw, les commandes yooyu après ñoom ñooy jënd tissu yi di ko jox la. Yow yaa leen di wax qualité tissu bi nga bi koy defar.
Di gën.
Waaw, ñi dem jënd ko indi jox la, nga defaral leen. Après ñoom bu ñu paree dañ koy yóbbu ci village yi. Bu ñu ko yóbbu ci village yi, distribuer leen ko, puisque village yi ñoom par exemple amuñu yenn moyens yi quoi. Ñoom dañ leen koy may quoi.
Ñu may leen ko.
Waaw, ñun nag yi ñuy defar nii dañ koy may population bi presque, ndax boo seetloo masque benn 100 francs lañ koy wecc ko.
Ñu koy jaay.
Waaw, mais 100 francs yooyu ñun jëriñu dara, ndax après dañ koy jëndaat, jëndewaat ko tissu.
Jëndewaat tissu.
Waaw, pour defaraat yeneen masque quoi. Xam mooy loolu.
Kon xaalis bi ngeen di jëlee tissu, kon il faut ngeen jaay quelque pour mën a jënd tissu.
Waaw, pour mën a jënd tissu bi quoi.
Waaw, kon daal lii bu ma jàppee participation bi la boo xamante ne si c'est volontaire, parce que ku wax tailleur wax place bi nga xam loué ngeen ko.
Waaw.
Wax courant bi aussi. Te lii nii yaakaar naa ni masque yi rek boo leen toppee di ñëw ay masque, di ñëw ay masque, loo leen fayee courant ak luyaas bi yéen a koy génne seen poche.
Waaw, noonu la fa demee quoi.
Waaw, kon daal seen participation la.
Suñ participation la ñuy joxe daal.
Mais est-ce que yenn saa yi di ngeen respecté aussi hygiène bi, parce que masque yi dañuy gis ni ñu ko tege nii?
Waaw, danañ ko respecté en plus.
Yow j'espère que avant ngay laal masque yi peut-être di nga laal ay.
Waaw, laal naa gel bi par exemple, gel bi. Am na bii, am na boo xamante ni si tamit moom laa denc fii nii sama waaw. Waaw, ñaar yi la, maanaam butéel bu mag bi la quoi. Léegi butéel bu mag bi da nga koy sotti ci kii bi quoi. Xam nga mënoo jël butéel bu mag bi kii ko, mais il faut que nga kii ko nii, xam nga mooy loolu. Gel bi moo nekk nii. Après moom ngay jël nga laal ko.
Nga laal ko.
Waaw.
Avant ngay laal tissu.
Avant ngay laal tissu. Waaw.
Léegi après tamit ñi koy fóot aussi tamit, buñ ko fóotee, maanaam bu fekkee sol nañ ko ba mu tilim, buñ ko fóotee dañ leen di recommander ñuy laal ci eau de javel, en même temps ñi jëlaale gel bi par kii waale ko ci quoi, désinfecté kii.
Masque bi.
Waaw.
Dégg naa aussi fer bu tàng sax boo ko fóotee pare jaar na ci fer bu tàng jër, loolu dina rey doomu
Waaw, fer bu tàng bi kii ndax am na microbe yi, maanaam soxlawuñ tàngoor. Waaw.
Oui, virus bi.
Virus bi.
Ñemewul tàngoor.
Waaw, ñemewul tàngoor quoi.
Oui.
Waaw, moo tax ñu koy.
Donc kon waaw, mesure d'hygiène bi aussi tamit.
Waaw.
Waaw, ñenn ñi nga xam yéen a ngi suivre, yéen nekk ay tailleur. Bu leen ko di fàtte.
Waaw.
Parce que bul jóge ci marché ba rek ñëw yow tamit laal masque yi di defar, parce que yow xamoo loo fa jële.
Waaw.
Voilà, tamit ñu koy bàyyi xel gel yi wala nga raxas ak ay saabu eau de javel.
Waaw.
Avant ngay laal masque yi dina ci baax trop.
Waaw.
Voilà, donc kon Seydou, merci, ñu lay jaajëfal.
Waaw, ok, jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
El Hadj, naka mu?
Waaw, ñu ngi sant bu baaxee.
Voilà, yow tamit tey dañ ñëw sa atelier comme ni ko tailleur Sénégal yëpp pratiquement di defee.
Waaw.
Gis la yow tamit nga nekk ci ñëw masque bi.
Waaw.
Voilà, idée bi nga xamante ne si yéen tailleur yi, yéen ñëpp yéen a ngi nekk ci masque yi di ñëw di jàpp ci coronavirus bi, yow noo ko gisee?
Ah, ma ne lu baax la quoi. Waaw, parce que lii moom, parce que médecin moo ko digle quoi, pour ñu takk masque yi, affaire mel noonu. Moo tax ñu nekk ci di yëngu nii. Waaw, instant ku am xaalis boo ñëwee ñu defar la, boo amul tamit boo ñëwee ñu may la, ñu defar may la.
Ñu may la.
Waaw, li ñu fi maye moom bëri na ko. Après dañuy xool koo xam ne amul moom, boo ñëwee dañuy def te Yàlla tax quoi, parce que Sénégal moom loolu la quoi, réew teraanga la, dañuy def lu baax rek. Waaw, ku am boo ñëwee ñu jaay la, boo amul tamit boo ñëwee ñu may la rek après. Parce que yi may defar nii yëpp fi mu toll dama koy maye nii. Yi ma defar nii jaayaguma ci benn nii, yëpp dama ko defar di ko maye quoi après.
Kon daal la nga gis ni yow en tant que tailleur, yéen ñëpp da ngeen war a jàpp ci xeex bi ñuy
Waaw, oui, vraiment ñun ñëpp a ci war a jàpp moom. Lu ci waaye mën a def rek, li ñaan dompa tas sot la bokk. Voilà, loolu laa gisee. Après lu ci waaye mën def rek, lu ci mën a jàpp rek nga jàpp ci, incha Allah. Noonu lañ ko gisee daal ñun après.
Masque yi boo koy jaay, ay ñaata nga koy jaayee, prix yi?
Bon, am na ñu koy jaayee 200, am na ñu jaayee 300. Waaw, mais man li ma la waxoon léegi, man li ma defar, Yàlla xam ne jaayaguma ci benn. Yi ma defar yëpp damay defar rek maye ko noonu te Yàlla tax quoi. Waaw, parce que am na damay xool ñoo xam ne daal ay néew doole la, mënuñu quoi, seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñoom laa ëpp, ñoom laa koy jox quoi, ñoom laa defaral, ñoom laa koy jox quoi lu gën a bëri.
Kon daal léegi kon na ngeen a arrêté carrément ñaw xew yeeg yooyu yëpp nekk ci masque yi.
Non, ñaw xew kay gëj naa am moom, ñaw duñ léegi xew, léegi masque rek la ñëw léegi.
Waaw.
Ci masque rek la nekk léegi, ci mooy ci nga yëngu ni.
Waaw, parce que ak mesure bi nga xamante ne si dañoo tere ay xew, yenn rassemblement yi. Donc ñaw yooyu dafay xaw a tagga témbe.
Waaw, dafa tegg tembe kay instant toll nii.
Waaw, mais loolu aussi tamit dina xaw a métti ci yéen.
Waaw, non, métti na moom, métti na trop, métti na trop, parce que boo bëggee fay luyaas di fay sa courant, xam nga, te defoo dara tamit day xaw a métti moom, vraiment métti na, mais nag sant Yàlla rek quoi. Oui, loolu la quoi. Oui.
Ok, merci.
Ok, xew la.
Sëñ bi, naka mu ngi lay ziar.
Oui, ñu delloo ziar bu baax.
Tur bi nan la?
Tur bi Assane Diop.
Waaw, yow dañ la gis yow tamit comme yeneen tailleur yi ñu jaar yëpp nga nekk ci masque yi di defar.
Waaw, masque yi xam nga rek mooy loolu, dañoo bëgg a jàpp bi si corona bi quoi.
Ah, da ngeen ci bëgg a jàpp daal yéen tailleur yi.
Waaw, yéen tailleur yi, waaw. Joxe suñu participation quoi.
Def seen participation.
Waaw.
Mais est-ce que yéen masque yi ngeen di defar yéen, nit ñi ñoom ñu ngi koy takk?
Ii waaw, ñu ngi koy takk bu baax a baax. Waaw.
Voilà, yow na ngay maye wala na ngay jaay?
Man waaw, des fois mu am ñaw yu bari dem suñ koñ maye ko quoi.
Ah, na ngay dem, na ngay ñaw lu bari dem sa koñ maye ko.
Maye ko, waaw.
Waaw, loolu moom geste bu rafet la. Kon daal yéen tailleur yi yéen a ngi jàpp ci mbir mi.
Waaw, ñu ngi si jàpp bu baax, waaw.
Waaw, mais est-ce que yéen masque yi ngeen di ñaw?
Waaw.
Bokk na ak masque yi nga xamante ne si moom la recommandé?
Ah, masque yi waaw, man maa ngi déglu médecin yi quoi. Yi ñuy wax noonu bu baax a baax.
Li ñuy wax ci masque yi.
Waaw, yi ñuy wax ci masque yi, waaw. Mais yi may ñaw ni moom jàpp naa ne moom bokk naa si yi ñuy wax ni baax na quoi.
Parce que yow boo leen dégloo ñoom ni ñu wax ni masque bi war a mel.
Waaw.
Yow na ngay fexe yow sa bos mel noonu.
Waaw, loolu laa bëgg quoi.
Mais des fois nga am ay commande.
Waaw, des fois nii waaw, nga am ñu la commandé ay quelques personnes rek. Nee nga ñawal ma ay masque quoi, nga ñawal leen ko.
Mbaa dina génne xaalis?
Waaw, des fois nga jaay leen ko ay 200 francs wala 100 francs rek jàpp si quoi.
Jàpp ci.
Waaw.
Waaw, comme instant bi dégg naa ni xew amatul, waaw, ñu doon ñaw ay ñaw xew, ñoom ñëpp dañ taxaw.
Waaw.
Mais ca tailleur bi instant bi dafa mel ne dafa xaw a taxaw.
Waaw, loolu moom dëgg la gaa moom. Ins bi moom xew amatul, dara amatul, gars yi arrêté nañ lépp. Ins bi métier bi moom waaw, am na ñoo xam nag ñi ngi ñaw moom. Waaw, ñi nga xam ne am na ay client moom ñi ngi ñaw quoi, mais du ñëpp la taxaw seen côté quoi. Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, ok.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Yow dañ daje ci yow ci marché bi ngay jaay ay masque.
Waaw.
Waaw, masque yi yan la, yi nga xam médecin yi ñoom ñoo koy joxe ou bien yi tailleur yi di defar la?
Non, yi tailleur yi ñoo koy defar nag gaa moom.
Ah, tailleur ñoo koy defar.
Waaw, bokkut ak yu pharmacien yi. Waaw.
Waaw.
Mais masque yi, yow loo koy jaayee?
Benn 200 laa ko jaay, 40.
Benn 200.
Benn 40, waaw.
Benn 40.
Waaw.
Est-ce que nit ñi ñoom seen bopp ñoom ñu ngi jënd masque yi nii?
Si, ñu ngi jënd masque bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy jënd. Ñu ngi koy jëndee ci téere benn 30, jaayee ko benn 200, dàq ci 10 dërëm.
Kon 40 dërëm rek ngeen ciy daal.
10 dërëm rek lañ ciy am, waaw.
Mais masque yi yéen, est-ce que nekk na am na norme yi nga xamante ne si moom la médecin yi di wax pour que ñi nga xamante ne si maanaam norme mooy norme yi nga xamante ne si moom la médecin yi digle, est-ce que masque yi ñoom seen bopp ñoom topp nañ règle yooyu?
Non, masque yi moom fi mu toll nii ñun danoo jaaxle, xamuñu luñ liggéey. Boo demee ci pharmacie yi duñ la ko nangoo jaay, moo tax ñu dugg te ñëpp mënuñu am bu pharmacie bi. Xam nga ñëpp mënuñu am bu 1000 francs wala bu 2000, mënuñu ko am. Léegi dèjà nag comme population bi soxla nañu 200 yi, ñun ñu yem ci pharmacie ci téer yi ñu ñëwal ñu 150, ñun ñu génnaat ci mbedd mi jaay 200. Mais masque yu baax na, comme dañ ne nan takk masque, soli gant rek, di raxasoog saabu. Nit ñi mënuñoo kii ñu def noonu rek, ñu ngi ci daal.
Moo tax aussi tamit yow ngay jaay gants yi nii.
Waaw, man maa ngi jaay gants yi, en même temps maa ngi jaay gants yi kawas yi.
Kawas yi.
Waaw, yu kawas yi.
Yu kawas yi.
Waaw.
Waaw, mais man damay gis gants yi nga xamante ne si moom la ñuy sol, nga xamante ne si pour ba bañ wàllante coronavirus bi, yooyu plastique lay nekk, mais yow sa yi dafa mel ne yow yu tissu la.
Mais yu tissu la en même temps borom dawalkatu sareet yi, xam nga yu kawas yi boo jàppee laab gi di xëcc day gaaw a xotteeku. Ak ñaq bi mi ñaq ak yooyu du tout le temps nga mën di Du tout le temps nga mën di jënd daal.
Dafa mel day ratax.
Du te yaa ngi ci circulation bi. Doo mën a xëcc colis laab gi di ko mën a conduire normal. Te yii dafa ñagas, mën nga cee conduire normal te chaque jour mën nga di ko sol. Mais bee boo ko solee benn jour rek, journée bi moom doo ci gontuwaat, parce que laab gi ngay xëcc moo koy dagg daal, waaw.
Mais est-ce que yow masque yi mi ngi maanaam mi ngi am, mi ngi respecté hygiène bi nga xam wax nañ ko? Est-ce que yenn saa ay nit duñ ñëw làmb ko daal di natt daal di bañ a jënd joxaat la?
Non, gaa man samay masque ak samay gaa moom démb rek xuloo naa ci benn waay mu natt ba noppi ne ma sebo baax na. Ma ne ko non, du loolu, baax na, mais da nga koy jënd, boo ko soxlawut sax nga sànni ko ca poubelle ba, parce que lii dama koy jaay ay nit. Moo tax ma sol ay gants, yor ko samay gants, nanguwuma kenn kuy làmb tiise bi wala nana nana. Waaw, man moom danaa la jaay dem sama yoon, mais natt ak yooyu moom du ma ci nekk, du gants yi, du masque bi.
Kon daal yaa ngi fexe ba hygiène bi moom, en tout cas say masque moom di ko am ak say gants.
Waaw, man daal fi mu toll nii bu ma wàccee nii dama koy boole ci benn mbuus, emballé ko ci benn mbuus, dugal ko ci sama saak, du gisaat bitti ba keroog may xëyaat. Waaw, lii léegi la ma ko téer bi ñawal, ma génn ak moom.
Mais moom mi ngi jar moom.
Mi ngi jar gaa moom, ñu ngi koy jënd bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy jënd bu baax.
Maaleykum soxna si, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi dolli ziar.
Waaw, yow dañ la gis nga takk masque, mu mel ne ci waaju doon waxal léegi moom nga ko jëndee.
Waaw.
Waaw, yow masque bi noo ko gisee?
Masque bi daal baax na moom. Man dama ko gis mu koy jaay rek ak waa ji ni mu silvisé rek, ma xam ne li muy jaay baax na, moo tax ma jënd ko, waaw.
Kon yow avant masque bi amaatoo woon masque bu dul bi?
Amaatuma woon beneen bu dul bii.
Mais yow jàpp nga ne masque bi nga takk nii moom, li médecin yi digle ci masque moom am na ko. Dëgër na maanaam. Li Du génn.
Dëgër na. Waaw.
Ngelaw du génne ngelaw.
Déedéet, du génne ngelaw te dëgër na, baax na, du def dara daal. Ki koy jaay sama càmmiñ la, yàlla na ko Yàlla yokk rek. Waaw, ndax da koy jënde 30, wàññi ko di ko jaayee 200, 10 dërëm dong la ci am, waaye baax na trop, wax dëgg Yàlla baax na trop. Liñ ciy wut daal mi ngi ci. Yàlla na Yàlla jële ko fi rek ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed. Man la Kumba Toob nag, feebar bii di coronavirus yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Waaye yow prix bi noo ko gisee, prix bi ñu koy jaayee 200 yi, yombalal nañ ko askan bi wala cher na?
Yombalal nañ ñu ko kay. Waaw, baax na, prix bi moom baax na moom, 200 moom du xaalis, baax na.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay.